Xibaar yi ci RFM.
1h di benn waxtu ca Madiana Touba Xayra nekk ca Touba, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, mbirum fippu gi amoon ci daara alxuraan ca Touba, kenn ci xale taalibe yi ñàkk na bakkanam, hôpital Matlaboul Fawzeyni la faatoo. Mu fekk lu bees am ci mbirum douanier ba nu faat ca Rosso Sénégal. Waa jin si jàppoon njort ne moo ko def, bàyyi nañ ko ndax ñàkk fi yu leer ci ne moo faat adjudant Léon Yuga Faye. Coowal mbëkk mi jolliwaat, 6 nit ñi ngi ñu jàpp te yi leen jamono ji ca police di wër nag ki nga xam te ne moo yoroon gaal bi yeboon ay nit, di benn doomu Gambie. Yeneen juróomi nit ñàkk nañ seen bakken ci mbas mi. Kaa yu bees yi toll ci 618, di maanaam 618. Mu fekk ci clinique yi nag fees dell jamono yàkki malade, rawatina ñu am corona wala ñu ñëw defi test. Reportage Mouhamed Ali Ba ci xibaar yi. Xeetu mburu bu bees buy jar 40 dërëm borom fuur yi tàmbalee jaay tey jii, wante waa ministère du commerce ak kuréelu way jëfandiku yi ñaawlu nañ ko ndax dañoo gis ne yokku mburu la gu jaarul yoon. Nawet bi ak taxaw gi am ci taw bi jur njàqare ci baykatu Saalum yi, ñu xam ne ni li ñu jiwoon li ci bëri tàmbali naa yàqu ndax ñàkk ndox. Daañu seg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéen kaay jeexale ak gis gi ñuy waxtaane tey yan coppite yi lañ war a indi ci autorité bi di conseil constitutionnel gannaaw coow li am fan yi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne sunu leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Aliou Baax moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar diggu bëccëg yi dañ koy door ak mbirum mi leen doon wax ci xibaar yi weesu, di fépp gu am ci benn daara alxuraan bu nekk ca Touba, di daara Baye Cissé ca Touba Madiana. Ay xale nag taalibe fipp woon ndax anam yañ fa nekkee ak leneen di métital, taxoon sax ba ñaax ci ñoom jël ci gaañu gaañu. Am na ci kenn ci ndongo yi ko xam te ne mujj na ñàkk bakkanam, muy Fallou Fall. Dañ ko yóbbu woon ci hôpital Matlaboul Fawzeyni, foofu la faatoo. Dañ fay dem ca Touba fekk fa en direct kon Babacar Diouf. Babacar, ñu ngi lay nuyu.
Di la fay, rajo.
Kon mbir yi noonu la demee, taalibe boobu mujj na génn àdduna.
Waaw, Fall Fall lañ koy woowee. Moom taalibe la ci daara ji nga xam ne mooy daara Baye Ciss ci Madiana. Moom nag dafa mujj ñàkk bakkanam gannaaw ba mu daanoo ca troisième étage ba nga xamante ni fan lañ doon jéem a rëcce. Moom nag li ko faat nag nee nañ traumatisme crânien, maanaam daal dafa am yëngu-yëngu boo xam ne ni am na ci bopp bi. Loolu tax ki nga xamante ni moo di Fallou Fall, atam toll woon ci 19, ñàkk bakkanam fayat ci suba teel gi. Ñu fàttali rek ne ñooñu nga xam ne ñooy ndongo daara yi dañ doon jéem a rëcc ci li nga xamante ni mooy daara jooju nekk ca Madiana. Ñoom nag li ñu wax ne moom moo taxoon ñu doon bëgg a rëcc, nee nañ condition yu métti yoo xam ne ni dañ ko fay dund. Wante lu ci mënti xew, ñi nga xamante ni ñooy kër ga fu mu nekk nii, njàqare ak tiis moo fa xëy fii ci Touba Madiana, ci biir dëkk bu sell bi di Touba, El Hadj Ndiogou Diène.
Léegi ana gene gone gi ci jëlee woon gaañ gaañ moom, anamu?
Kooku nag jotul woon dem hôpital parce que dafa mujj rëq rëq rek la amoon tànk ci tànk bi, ba taxoon na moom dañ ko mujjoon yóbbu ci seen kër. Foofa lañ ko doon moccee ko defal yeneen yi nga xamante ni moom daal dundam nekkul ci xottu gerte, El Hadj.
Jërëjëf Babacar Diouf en direct foofa ca Touba. Xibaar bi di nekkoon benn xale taalibe di Fall Fall kon mujjee ñàkk bakkanam gannaaw fépp ga amoon ci daara foofa ca Touba Madiana ca Touba. Wax ci meneenu mbir di mbirum fàttuk adjudant Léon Yuga Faye, di douanier bu newoon ca Rosso Sénégal, ñu daal di koy fàtt balu fital ca néegam talaata bi ñu weesu. Waa ji nga xam te ne moom lañ tey woon boobu ba léegi ca garde à vue ci enquête bi, mujj nañ ko bàyyi ndaxte daal ba fii amagul lenn luy firndeel ne moom moo faat adjudant Léon Yuga Faye. Leeral yeeg Mamadou Diagne.
Ki ñu njort ni moo faat adjudant de douane Léon Yuga Faye daal nañu koy bàyyi ndax preuve yi ñu am si moom moo doyul. Loolee nag gannaaw ba ñu prolongé lii di garde à vue am si côté brigade gendarmerie bu Rosso Sénégal. Takk der yi ñoom nangu ñu yëy yàbbi si mbir mi wala sax si joxe ay xibaar. Waaye nag suñuy source ñi nga ñuy xamal ni kii ñu njort ni moo faat douanier bii di Léon Yuga Faye jotoon nañu ko bàyyi benn yoon laataa ñu koy arrêté waat ba bàyyi waat ka. Waaye nag suñu source yooyu ñu ngi ñuy xamal ni premier élément l'enquête yi nga xam ni dafa njortoon ni ki fi nekkoon gardien si poste de douane bu Rosso Sénégal moo faat kii di adjudant Yuga Faye, loolee teg nañ ko si suuf. Waaye nag gannaaw enquêteurs yi amalee seen investigation, ñi nga xam le ni ki ñu njortoon ni moo faat adjudant Léon Yuga Faye deful li ñu mel. Di Fàttali ni kii di adjudant boobu sax ñu ngi ko fekkoon si biir néegam, daal di koy dóori bal ba mu jaar fa faatu si talaata bii ñu génn bi 8 waxtu tegalee 53. Mamadou Diagne fii si Richard Toll ngir rajo Futurs Médias.
Mamadou Diagne des ba léegi ci wàllu l'enquête ak beneen l'enquête jëm ci nit ñi nga xam te ne dañoo jëloon gaalu locc bëgg a dem ca Espagne, daal di leen di jàpp ca booru Jifeer nag samedi. Juróom benn ci ñoom jamono ji ña ngi tey garde à vue ca police, ndaxte dañoo gis ne seen loxo takk na ci mbir moomu. Police nag di wër wër waa ji nga xam te ne moom moo jiite mbir yi, moo ko sokkee. Kon daañu si di ànd ak yéen ci biir xibaar yi ak Malal Junior Diagne lañ ci war a àndal mu jëm kon ci mbir moomu. Juróom benn nit jamono ji ñu ngi ci garde à vue, ñu jëloon gaalu locco ngir dem ca Espagne. Marine nationale daal di leen di teg loxoom ca Jifeer nekk ca diwaanu Fatick. Loolu kon samedi la am, daañu si dellu si 1 heure tegal 6 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Neneen ci xibaar yi jëm ci tolluwaayu mbas mi di coronavirus nag, ba si tey nag 5 nit ñoom ñoo faatu ci xayma tey yi ñu faatu nag démb. Cas yi nag toll ci 618, di 619 la juróom-ñett. Loolu nag ci 2682 tests yoo xam def nañ ko, di 2000 yi tegal ñe 682 ci test. Loolu nag 309 yi di 309 di li nga xam te ni mooy limu ko nit ñi nga xam te ni wër nañu bésu tey jii. 51 nekk Sowétas. Kon jamono ji ñu seet seen wér gi yaram nu fekk nag foofa ca diwaan Fatick, jamono ji feebar baa ngi law bu baax a baax. Ci semaine bi sax am na ñaar nit ñoo xam te ne ñàkk nañ seen bakken ci corona bi. Aminata Goudiaby.
Ñaari nit nag ñàkk nañu seen bakkan semaine bi ñu weesu ci feebaru Covid 19 fii ci région bi. Te ji ci suba nag nee ñu amuñu ay cas yu bees, waaye fi mu ne 97 nit ñi ngi am feebar bi, ñu leen di suivre. Nee ñu juróom-ñett yi la ñu hospitalisé ci centre de traitement des épidémies bi nekkee ci hôpital régional bu Fatick. Yeneen 89 yi ñi ngi ci seen ay kër ñuy faj. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo jot feebar bi, nee ñu seen ay at mi ngi toll ci 15 weer ba 86 at, buñ sukkandikoo ci coordonnateur CTE bi Gilbert Sarr, di wax ne nag centre de traitement des épidémies bu Fatick amagul problème mu oxygène, service réanimation yi ñi ngi dox normalement. Ci centre de santé bu Fatick nag, boo fa demee ay fan a ngi nii, nit ñi dañuy bëri loolu ci buntu salle de vaccination yi. Ci poste de santé yi itam nu ni mel la ñu seetlu. Nee ñu nag centre de santé bi ñi fay ñëw daanaka di ñàkku bés bu nekk toll na ci 150 wala sax lu ko ëpp. Te nee ñu nag région bu Fatick ku moyul fan yi di ñëw dana jot loowu vaccin Johnson and Johnson. Buñ sukkandikoo nag ci coordonnateur centre de traitement des épidémies bi, muy xamle ne lii ñuul ci soow mi mooy 5 weer a ngi nii ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci centre de traitement des épidémies bu Fatick jotuñu seen ay prime de motivation, te ñoom seen lim toll na ci 60 agent de santé. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby. Feneen fu mbas mi di lawee di ca diwaanu Podor, foofu nag lépp 40 cas nemmeeku nañ ko fa bi troisième vague bi tàmbaleek léegi, di lu jur njàqare ci askan wa, rawatina ñi nga xam te ne ñooy waa kër docteur. Mohamed Nabi Sila.
Lu ëpp 40 cas coronavirus doon lu ñu nemmeeku ci Podor ci ñetteelu vague bile. Situation bu ni mel tax Cheikh Ahmed Tidiane Ly jiite mouvement Aar Fouta wëlbati sargal bu ñu waroon am jublu ci xeex bu ñu war a def corona bile.
Et Femmes pour le développement de Podor bëggoon ma sargal ci ma demoon dispensaire Podor laajte médecin docteur Camara situation bi. Ginnaaw bu mu waxee y a plus de 40 cas, que la situation est catastrophique, ma bàyyi teg suuf sargal bi, ñu reporté ko, ñu wax ni dañ koy remplacer par une sensibilisation.
Borom man-man ak ñi yëngatu ci wàllu politique ci Podor, Aar Fuuta woo leen ñu gën a dugal seen loxo ci aar askan wi lee.
Sensibiliser ci geste barrière, wax nit ñi dañ dem def seen ñàkk, faratal masque yi ak raxasu yi, mais tamit joxe nañu 1500 masques. Ñu ngi woo suñu maire Aïssata Tall Sall ak politicien Podor yépp nañ ñëw wàcc ci terrain bi, mobiliser population bi pour di leen sensibiliser.
Aar Fuuta gis ni taxawaay bi dafa war a gën a yaatu ci bépp localité bu nekk ci département bu Podor ngir fexe ba fekk askan wi ci lépp loo xam ni aju na ci wàllu coronavirus bi lee. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Sila.
Mohamed Nabi Sila. Fekk jamono jooju nag cas grave yi kon ñu nekk Sowétas di gën di yokkum, di loo xam te nag jur na tiitaange ci ñi di waa kër docteur. Secrétaire général bu association bi ëmb médecin urgentiste yu Sénégal yi di artu kilifa yi, ndaxte xalaat nañ ne mbir mi bu wëyee rek mën na jur leneen. Reportage kon aw mbay lañ ci déglu.
Hôpital bu amee lu la jaaxal, ñoom ngay njëkk a gis di urgentiste yi. Waaye ci jamono ji nga xamante ne ñu ngi dund mbas mi, seen secrétaire général bi ëmb seen association bi Di docteur Mamadou Diop ne ñu ngi jànkonteel ak jafe-jafe jàngoro ji ci wàllante bu gaaw bi, muy mettitlu nag ñàkk organisé bi mu nemmeeku ca ndorteelu mbas mi ba léegi.
Service d'urgence yi ñoom ñëpp a débordé. Kooku ku toxantu hôpital di nga ko gis. Bari na malade yoo xam ne tey jii waroon nañ leen mën a téye sax, mais place bu ñu leen teg moo fa amatul. Moo tax dañ leen di bàyyi ñu ñibbi. Maanaam daal lal moo amatul. Amul guddi, amul bëccëg, fu nit yuuxoo buñ ne yóbbu leen hôpital, boo nee salaamaaleykum, médecin urgentiste mu ngay njëkk a dajal. Donc nañ leen taxaw ngir Yàlla, toppatoo leen ba ñu mën a toppatoo nit ñi ci tey seen tey bakkan.
Bis yu ñu dëgmal dina metti ci fajkat yi nga xamante ne ñu ngi dékku boobu ba léegi wàgg bu mujj bi jëm ci mbas mi. Bis bu Yàlla sàkk nit ñi di gën a yokk ci wàllante bi. Docteur Mamadou Diop nekk ci polyclinique université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru di wax ak kilifa yi ne nañu fexe ba aar fajkat yi ci mbas mi.
May lancer benn message à l'endroit du ministère de la Santé et de leurs équipes que ñun médecins urgentistes yi nekk ci CTE yi ak ci centre de santé yeeg suñu collègues yi, pour ñu gën ñu dimbale ci maanaam matériel de protection bi, équipement de protection yi nga xam ne moo ñuy aar ba feebar bi maanaam duñ ci mën, dinañ ci mën a mucc, muccal, musal suñu njaboot aussi.
Secrétaire général association bi ëmb médecin urgentiste yi fii ci Sénégal ne tey dañoo war a def beneen yoon fi maladie di jaar, daf ko ñaari pàcc. Benn bi mooy urgence yi hôpital yi daan faral di jël, ñu toppatoo leen. Weneen wàll wi mooy ñi nga xamante ne njort nañ ne am nañu jàngoroy mbas mi, ñu jël leen en charge ba keroog ñuy xam dëgg-dëgg ne jàngoro ji am nañu ko. Loolee su amul, hôpital dina doon bërëb bu jaxasoo ba faju dootu fa mën a am, ci gis-gisu docteur Mamadou Diop.
Awa Mbaye, jaxasoo googu ñuy ragal ci hôpital yi tamit lañ demee ko jamono ji ci clinique yi, fees dell ki nit fu nekk waaye jóge fa dem ngir faju ji, di loo xam te ne day faral sax di jur coow, ndax foofa nit ñi fay dajal bëri na lool. Reportage ci benn clinique bu nekk fii ci Ndakaaru, Mouhamed Ali Mouba.
Ci benn clinique bu nekk Dakar, maladie ñu ngi ñëw benn par benn, ñuy def formalité d'usage yi ngir def test Covid 19. Mamadou bokk na ci ñoom, moom dafa gunge soxnaam.
Bon, bu ñu ñëwee xool médecin bi, mën nañu grippe la, mais pour mu gën a wóor daal, mu gën a leer, il faut ñu dem gis ci def test bi pour mu xam ndax réellement loolu la ou pas quoi.
Moom nag, soxna si daanaka jëlul benn dose ci vaccin yi, dafa bañoon vacciné wu. Borom këram jàpp ni loolu bokk na ci lu tax mu nekk ci coono tey.
Oui, problème la depuis maintenant presque plus d'un an, hein, un an et demi, depuis 2020, 2019, 2020. Donc on a senti que vraiment ça existait et j'ai vécu ça, gis naa ñu ko am réellement. Donc lu am la quoi, lu am la.
Ci clinique bi nag, boo xoolee bu baax, ay jeunes malade ngay gis. Sorel bokk ci ñoom.
Ah bon, depuis quelques jours, je ressens un peu des malaises quoi.
Moom temps yëpp signe grippe mi ngi koy sooxaale.
Bon.
Temps yëpp sama yaram bi dafa sutantil, kon damay sëkkat, yaram bi mi ngi metti itam. Moo tax ma ñëw xool ndax coronavirus la wala du wala du loolu. Temps yi sa am na yeneen xarit yoo xamante ni ñoom itam problème bu mel ni la ñam.
Si ce n'est pas le cas.
Infirmier urgentiste bi def test yi ci laboratoire bi saa su ne mi ngi liggéey, maladie bëri lool. Mu wax ni fokk nit ñi def attention bu fekkee ni bëgguñu indil seen bopp problème boo xamante ni kenn mënu ko régler.
RFM, rajo askan wi.
Wax ci leneen jëm ci ñi nga xam te ne ñooy techniciens yi nekk ci mbay mi. Ñoom nag dañ waxoon tey ji ci altine ji daan tàmbaliwaat xiifal delloo buum ca mboy mboy ga ngir sàkku seen tawat saafarawu, waaye defaguñ ko ndaxte waxtu yu ñu wax ak yéen ñu ngi ba léegi di waxtaan ak ministre bi dénk mbay mi di Moussa Baldé. Ay nit nag jukk sol seen daal ngir dox tànku jàmm diggante ñaar wàll yi. Syndicat bi ëmb ñi yëngu ci wàllu mbay ak techniciens yi di ñaawlu ay affecté yoo xam te ne dañoo gis ne tegul ci yoon.
Lépp 130 étudiant di ay doomu Sénégal nekk ci daara ji ñuy woowee veto, di tàggat nag ay vétérinaire. Ñoom nag ba moytuwul li ñu def seen examen deuxième semestre. Li ko waral moo di ne nguur gi moo fayul l'école boobu koppar yu mu ko yoreel toll ci 800 millions. Tax ba l'école bi ne bépp état réew moo xam te ne fayoo say étudiant duñ def examen. Jamono ji nag étudiants yi ñoom di xool naka la ñuy fexe daal ba mbir moomu saafarewu. Ci seen yeneen xibaar daa ngeen ci dégg Paul Diegane Sène, jiite amical étudiants yi. Ñoom nag tey jii ñu doon janook taskatu xibaar yi ci teewaayu Anna Rocha. Wax lu soxal wàllu mburu mi ak coppite gu ci am, di benn xeetu mburu bu bees boo xam te ne borom fuur yi moom la ñuy lakk, tàmbali ko tey jii di koy jaayee 40 dërëm lañ koy jaayee. Dogal boobu nag ñoom borom fuur yi ne foog ñu def ko, ndax bu ñu ko defoon nag làmbaay ñaaw, ndax sonn nañ lool, seen liggéey doxatu la. Joseph Diap yor kaddu ko fédération boulanger yu Sénégal doonoon tey ganu RFM matin, ñu déglu ko.
Quatrième format bi mu juddoog léegi toll na ci presque 2 at. 2019 la ko ministre bi signé woon ne am nañu droit am quatrième format boobu. Ba léegi nag bëggoon nañ ko teg ci marché.
Arrêté bi nga ne depuis 2019 la, lu tax ngeen xaar ba 2021 ngeen ko doog a appliquer, tout en sachant que dañoo nekk ci crise? Est-ce que yéen a ngi xalaat consommateurs yi ci li ngeen bëgg a def nii?
Consommateurs yi ñoom ñooy ñun, ñun ñooy ñoom. Xalaat nañ leen bu baax. Xalaat leen.
Mais yemu leen aussi.
Xalaat leen moo taxoon depuis 2019 bi ñu signé arrêté bi, ñu toog di leen xaar. Dañ leen a xaar nag, xaar nañ leen ba sonn. Defe naa ne ñaata yoon ngeen ñu déglu ci rajo yi ñuy wax ak télévision yi ñuy wax? Kenn du ne déggul boulanger yi ñuy wax. Boulanger yi def nañ lu ne, wax nañ fu ne, jooy nañ fu ne, yuuxu nañ fu ne, mais dégluwuñ ñu. 1000 milliards yi état bi dégagé woon pour jàppale ñi ci mbas mi, mais boulanger yi gisuñu ci seen wàll. Yaa ngi dégg, lépp yokku na ci dëkk bi: diwlin yokku na, yàpp yokku na, jën yokku na, ceeb yokku na, amul lu yokkuwul. Mais ñun ñu téye ñu fi ñu téye woon depuis 2014 bi ñu déréglé prix mburu mi ak gramme ak poids bi, ci la affaire bi egsi fii. Ñoom xam nañ ne ci seen bopp mburu mii ñuy jaayee 30 tey, bi ñu lëkkal, bi ñu dajee ci suñu lël yi ñu amoon, mburu mi mu ngi war a jar 36, 180 francs mburu moom la mburu mi di jar, 30 waroon a jar. Ñoom xam nañ ko, ci lañ ñu ne léegi dañu bàyyi ñoom ñu dox ci réglementation bi. Ils feront tout pour ñu appliquer ko, mais réglementation bi kenn gisu ko. Mburu yi ñu ngi koy jaay n'importe où ci boutique yi, ñu ngi koy dugal ci ay jakarta, ñu ngi koy def ci ay pousse-pousse à ciel ouvert, di ko yóbbu fu ne foo xam ne.
Mais yéen a leen di jox mburu mi ñu koy yóbbu.
Nangu naa ñoo leen koy jox, mais état bi nga xam ne moo fi nekk di doxal yoon na ñëw, ku ko def mu dal sa kaw, tëj sa boulangerie. Ñun loolu la ñu wax. État bi nga xam ne moo ñu bokk njaboote moo war a ñëw, ku jàdd yoon mu teg la ci yoon.
Mu nekkoon Joseph Diap yor kaddu fédération bi mu boulanger yu Sénégal yi, doonoon tey ganu ko RFM matin. Georges Déthié Diop ak Barthélémy Ngom. Ascosen di genn ci kuréel yi aar way jëfandikoo yu Sénégal di ñaawlu dogal boobu nga xam te ni ñi di borom fuur yi jël nañ ko, jaay mburu moo xam 40 dërëm lay jar. Nee na loolu teguwul ci yoon. Nguur gi la ñuy sàkk mu jël ci matuwaay. Nguur gi nag ñoom jaarale ko ci direction du commerce, nee na mbir moom da nga ko seetaan, ku ko wàcc yoon daañu la tegaat ci yoon. Salimata.
Nañu ko waxee woon noonu lañ ko defee ci altine gi. Léegi boo demee ci boulangerie di nga fa gis li nga xamante ni moom mooy baguette 230 grammes yi, wante 40 lay jar. Mu nekk loo xamante ni buñ sukkandikoo ci Momath Cissé bu Ascosen ni xel mënu ko nangu.
Tey ma dégg ki nga xam ne moo yore communication boulangerie ne Ascosen na nga fa woon, Cissé nga fa woon, d'accord na ci. Ñun mosuñ ci d'accord te histoire jox ñu dëgg. Léegi nag boulangerie yi, liñ mos a bëgg toujours mooy def seen format boobu te bañ a def format 190 grammes. Format boobu, ministre bi, comité bi, biñ ma mettre en minorité, dañ ne dañ koy jaay ci boulangerie yi rek ak seen prolongement yi nga xam ne ñoom ñoo ko moom. Ñoom amuñu prolongement yu bari.
Direction commerce intérieur di xamle ni boulanger yi li ñu bëgg rek moom mooy remplacer mburu bu 30 bi ak seen bu 200 bi, wante képp koo xamante ni jéggi nga yoon, yoon dina dal sa kaw. Serigne Diaw moom mooy chef service régional bu Ndakaaru.
Fii may wax ak yow, benn yokk amul ci farine bi, benn yokk amul ci mburu mi. Prix yi fa ñu nekkoon la ñu nekk ba léegi. Li am mbaam nag mooy ñoom bu ñu bëggee defar 230 grammes di ko jaayee 200 francs, yóbbu ko ci kiosque yi, bu boobaa dañuy xëtt sart bi nga xam ne moom moo téye secteur boulangerie, te bu boobaa yoon dana dal seen kaw. Te depuis 6 heures du matin agent yi ñi ngi ci terrain bi.
Ascosen di xamal ni nguur gi rek moo leen mën a dimbale ngir sowe way jëfandiku yi.
Moo tax ñu demandé état nu taxaw Tem ba nga xam ne sanction yi nga xam ne moom lañ war a infliger, mu def des sanctions exemplaires, parce que góorgóorlu bi warta mën a jëndee mburu lu cher.
Direction commerce intérieur di xamal ni ay buntam tëju ko ngir ay waxtaan. Boulanger yi ñoom dañoo rek menacé woon ni bu fekkee ne gouvernement bi dafa bëgg bloquer seen dogal boobu, ñoom dàkkuñu sax banque seeni yoxo, maanaam ab grève boo xam ne xamul fu muy yam.
Salimata wax lu soxal wàllu mbay mi, rawatina nawet bi ñu nemmeeku bu yàgg ba léegi tawul ci gox yu bëri ci réew mi, di loo xam te ne nag tàmbali na jur njàqare ci baykat yi. Li ci demee ne ca diwaanu Saloum, ñoom nee nañu ñenn ñi jiwoon la ñu jiwoon tàmbali na di yàqu ak di wow ndax ñàkk ndox. Dañ ciy déglu ndaw la toogal léegi RFM foofu la ca Saloum, Kaolack ak la ko wër, di Baye Assane Baye Mbaye Diaw.
Béykat yi nekk ci bassin arachidier bi, ñoom njàqare lañu am ci nawet bi, ndaxte boobu ba léegi ñu ngi ji te gisuñu benn taw. Serigne Fall doon kenn ci ñoom.
Bëgg nañ taw bu amuñu taw, jaaxle nañ. Instant bi daal am na ñoo xam ne ji nañ nji mi yàgg ci suuf te amuñu ndox. Am na yoo xam ne génn na ba pare te ndox amul. Am na ñoo xam ne ñu ngi denc seen ji ba léegi jiwaguñ. Xam nga loolu yëpp njàqare la. Xanaa ñaan ci suñu borom rek.
Gora Diop moom nag bokk ci ñi nga xamante ni jotutoon a ji. Li ko waral nag, moom nee na da doon xaar rek taw bi gën a bari, waaye ba léegi gerteem mi ngi ko teg ndax gisul benn taw.
Waaw, njàqare bi am nañ ko, ndax lu tax mooy jiwu yaa ngi tege, jiyeeguñ ko, te weer wi fi ñu toll, wax dëgg Yàlla, nawet bi dem na, xam nga. Kon kay am nañ njàqare, te réew mi yëpp it ñoo war a am njàqare, ndax mbay mooy doxa réew mi, xam nga. Ndax mellantaan yi gën a tuuti ci suuf si, ci li ñuy bay la ñuy lekk, muy pepp yi wadd. Mbay su ñorul rek àddina tukki.
Ñu fekk ko ci daral bu Merina, Mor Kanji di jënd ngooñ ngir jox ko ak juróom. Béykat bii dina xamal rek ne tool yi jotoon na sax jamono ji ñu ngi dee, te jur gi amatuñu lu nu lekk.
Ñun sànc wuñu dara, li ñu doon ji, li ñu doon ji ren lañu ji ba léegi. Li ñu ji moom mu ngi commencé dee nii, del ni mu kay moom ñax bi mu ngi dee, gerte gi mu ngi commencé lakk, mu ngi commencé dee. Waaw, moom kay fi mu toll nii, boo amee ndimbal boo ñu mën a dimbale daal, juri sonn nañ lool. Bu ñu mënoon balaa jant sonn nii ndox mu ñëw.
Ñàkkum taw mi ci jamono ji ak fi nawet bi toll doon njàqare ci béykat yi nekk ci bassin arachidier. Ñoom nag nee nañ lenn rek moo fi des, mooy ñaan ci Yàlla ngir mu taw. RFM Kaolack, Pape Mbaye Diaw.
Pape Mbaye Diaw kon mën toogal ca Kaolack ceeg Baye Assane Diaw mi nga xam te ne moo nekk ca Linguère. Pape Mbaye Diaw kon nekk ndaw RFM foofu la ca Kaolack. Lu jëm sax ci wàllum nawet boobu ni mu taxawee, waa météo yi ni nañ ciy leeral. Nee na nag loolu am na, waaye nag ñi ngi yaakaar ne ci lu néew a néew taw yi dina dellusiwaat. Dañ ci déglu Pape Ngor Ndiaye nekk ca météo national ci jokkoom ak Mamadou Maxbax.
Ci booru bëj gànnaar gi jàpp sow bi, foofu nag gox yi ne foofu ñi daanaka am nañ fa benn taw ci tàmbaleeg nawet gi ba léegi. Bu ñu xoolee nag ci xayma, taw yi dafa xaw a néew li nga xam ni moom lañ faral di am ci gox yu bëri ci réew mi, fudul nag boori Saalum ak li jëm ci boori côte Sénégal bi, rawatina Dakar jëm boori Saint-Louis. Foofee nag ñi taw yi dafa jot diggu doomu. Li koy misaal mooy ngelaw li nga xam ni moom moo jugee ci biir géej gi, dañ koy woowee ay alizé maritime, moo nag wàlliyaan dugg ci biir dëkk bi yëpp. Ngelaw loolee nag day faral di téye lépp loo xam ni mooy niir yoo xam ne dafay jóge ci penku réew mi jëm nag ci boori sow bi, te muy ay niir yoo xam ne day joxe taw wala muy joxe ay dënnu. Bu jotee gis nag xayma ci fan yi di ñëw, ñi ngi yaakaar ay taw ba léegi ci bëj saalum réew mi, rawatina boori Casamance ak boori Kédougou. Waaye bu ñu demee nag ba ci alxames bi, alxames 29 ci weeru juillet jëm nag ba boori àjjuma, ñi ngi yaakaar ay taw ak i dënnu yoo xam ne nag dana wàlli yaan jóge ci bëj saalum réew mi, waaye dem ci boori penku bi, ci diggu réew mi ak ci boori côté Sénégal bi.
RFM bitim réew.
Yegg si ci xibaaru bitim réew, ànd ceeg Georges Déthié Diaw. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogo.
Nigéria lañ koy dooree. Foofu nag lu jege 30 élèves yi ñu fa enlevé woon ci ndaxtal weeru juillet bàyyi nañ leen.
28 lañ ci 121 ñi nga xamante ne dañ leen jàppoon, bàyyi nañ leen. 87 élèves ñoom ñoo ne ci loxo yooyee ravisseur ba léegi, gannaaw benn lycéen bi nga xamante ne mujjee woon nañ ko bàyyi.
Ndax wër gi yaramam moo demeewul woon noonu ak juróom ya nga xamante ne dañoo mujjee woon rëcc semaine bi ñu weesu. 5 fan ci weeru juillet la ay nit ñu yor ay ngànnaay duggoon ca guddi ga ca dortoiru lycée Baptiste Bétal nekk ca dëkku ba Chikun ca état bu Kaduna, kidnappé fa ndaw ya nga xamante ne ñoo fa nekkoon, am diggante 10 at ak 19 at. Ci xayma nag, mbootaayu xeet yi nee nañ lu toll ci 950 élèves enlevé nañ leen foofu ca Nigéria weeru décembre ba léegi. Faatuk ki bëggoon a jam colonel Assimi Goïta, mu ngi faatoo ci garde à vue. Communiqué gouvernement moo ko xamle démb. Mu ngi faatoo ca l'hôpital fañ ko placé woon en détention. Ay service de sécurité nag doon ko doon saytu. Gouvernement bi ne faatu googu nag du indi benn gàllankoor enquête ba, ndax am nay ay indices yi nga xamante ne nee nañ li ñu jàpp daal am na ñeneen ci ginnaaw kooku.
Wax ci mbirum ñaari doomu France yi ñu jàpp ca Madagascar ndax dañ doon ba bëgg na sëqal kaaraange réew ma. Am na keneen koo xam te ne déglu nañ ko ci.
Mu ngi wuyoo Russell Kelly, nekk doomu Amérique, jiite entreprise bi di Madagascar Oil nekk ca réew ma atum 2004 ba léegi. Moom jàpp nañ ne sax moo yor ressources pétrolières yu gën a fës foofu ca dëkk ba, ak ay gisement yi nga xamante ne ñoo nekkee ci dëkk bi di Tsimiroro ak Bemolanga. Ñaari Français nag nekk garde à vue talaata ba léegi, ñu ngi ñuy déglu ba léegi, brigade criminelle di leen di déglu.
Dem ba Côte d'Ivoire ak ndaje bi war a am suba diggante président Alassane Ouattara ak Laurent Gbagbo. Doomu Côte d'Ivoire yi nag di am yaakaar ci ndaje boobu.
Mu di ndaje bi nga xamante ne mu ngi amee palais présidentiel gannaaw bi ka gouvernement bi xamle ba léegi nag, ñu yeewoo ca Côte d'Ivoire, ñenn ñi dañoo xaw am njàqare, ñenn ñi am ci yaakaar, waaye ñëpp liñ ci jàpp daal moo di liñ ci bëgg moo di réconciliation am foofu ca Côte d'Ivoire. Laurent Gbagbo nag, bi mu ñibbisee ba léegi dajeegul woon ak Alassane Ouattara, donte sax daje nag ñenn ñi nga xamante dañoo féetewoo ca kujje ga, bokk ca Henri Konan Bédié bi mu jógee ca Belgique gannaaw biñ ko acquitté, Cour pénale internationale acquitté ko. Ca Tunisie, ay jàppante ñoo am tey ci suba ci kanamu parlement ba. Loolee gannaaw bi ñu suspendre boobee parlement, président Kais Saied moo jël dogal gu nu mel, dàq itam ki nga xamante ne moo di premier ministre ba. L'armée ba sax ñu yóbbu woon ko foofee démb nag ci ay manifestation yu bëri amoon ci ay ville yu bëri ci biir dëkk ba. Noonee le président Saied xamle ni taxawal na activité au parlement bi diirug 30 fan, jële itam ki nga xamante ne moo di Hichem Mechidi ca boppuk gouvernement ba. Ambassade bu Guinée équatoriale ca Londres tëj nañ ko. Loolee gannaaw bi Londres tegee ay sanction, ay daan doomu ko njiitu réew ma. Loolee ki nga xamle moo di jëwrin gu yor lépp lu jëm ci wàllu biti réew foofu ca Guinée équatoriale, Théodorin Obiang Mangue, nekk vice président bu Guinée équatoriale. Dañ ko tegay daan samedi gi ñu wala bokk alxames gi ñu weesu. Londres moo jël dogal gi ñu mel ndax détournement fonds public ak itam ay pot de vin jëm ci moom daal train de vie am, maanaam ni muy li muy dundee.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram, Malal Junior Diagne lañ ci àndal. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, El Hadji Ndiogou.
Wàllum làmb lañ koy tàmbalee ak CNG mi addu ci jafe-jafe yu nemmeekoon ci njeextu lay bés bi ci làmb ji.
Ñe jafe-jafe yooya, ñoom waa CNG taxeñu ca mbaa ñu laale ca, te ba fii toll nii jotuñu wenn kayit wu mën a firnde li tax takk der yi teewun woon ca stade ya. Loole nag tax na ba gaañe ni dana gis ni matukaay daal di sum waxtaan yi léegi ngir daal di fexe ba li des ci saison bi ñu mën a amal yooyu combat, ndax bokk na ci liy bégal amateur yi, bokk na ci li dalal réewum Sénégal. Maysa Ndiaye, vice président la ca CNG bu lutte, lañ ci jokkool.
Mbir mu metti, mbir boo xam ni jafe naa expliquer lu ñu dund la. Ñu ngi ko yëgee àll ay àjjuma si suba ci par l'intermédiaire du chargé de la sécurité du CNG, nga xam ne moom mooy lien bi entre le CNG et les promoteurs qui organisent et la police. Bi mu koy yëgalee président, automatiquement président sol na daal, def na si jéego yi si waar, laajte na ba xam lu ko waral, pourquoi, nan la loolu yëpp excès. Bi mu si jéemee ay pexe nag ba mu sonn, ba pexe yi toqi, vraiment xam ni mënatul nekk, ci la alerté vraiment les promoteurs qui devaient organiser le dimanche, ni leen vraiment lii mooy gàllankoor. Bien vrai que ñoom ñu umpale wuñ dara si yëf yi, parce que li président doo dox yëpp, ñoom it ñu àndoon ak président di ko dox na ensemble. Mu nekk nag situation bu métti bu ñu dund fépp, un peu partout dans le Sénégal, que ça soit à Dakar, Que ça soit dans les régions également. Lay bi ñu joxe daal, defe naa li ci gën a metti nag mooy du lay boo xam ne dañ ko joxe bind ko ci këyit. Lay la boo xam ne dañ ko joxe ci ay kàddu nii c'est pas pour pandémie bi. Mais loolu aussi buñ ko joxee comme lay, dafa mel ni comme ñun xawuñu doon responsable wala matuñu li ñu doon, dans la mesure où on est sensible ci situation bi. On sait qu'on est en pleine période de Covid, on sait que situation bi mu ngi gën a metti, mais taxoon na ba CNG jël lépp luy matuwaay par rapport à ça. Donc bu ñu ko interdire oralement tamit te notifié wuñ ñu benn acte buy wane ne loolu lay boobu daal, def naa mënoon nañ trouver beneen lay ko gën a taxaw.
Ñu wax léegi wàllum football ak ligue régionale bu Sédhiou bi yeesalaat bureau.
Alioune Dabo la nu fal mooy njiit la. Yëkki na kàddu nag gannaaw pal gi, wax la mun na mu def si 4 at yi ca bopp googule kuréel muy ligue régionale bu Sédhiou. Ñu ànd ci ak Max Euclide Compagnie.
Gannaaw buñ ko tabee ci fan ñu gën ni ci boppu ligue régionale bu foot bi, Alioune Dabo, ñi gën ko xamee ci Sana Dabo, bëgg na saafara jafe-jafe infrastructurel sportif ci diwaan bi ak it amal transparence ci mandat bi lee.
Il faut que ñu taxaw ci lu ñuy wax benn modèle de gestion bu moderne. Aussi kenn du mën a développer football tey amoo ay stade yu baax. Donc ñun suñu mandat bi nañ fexe lépp def plaidoyer fort auprès des autorités du pays pour que ñu gunge région de Sédhiou, ñu mën a am ay stade digne de son nom. Ngi ñaax si lu mu mën a gaaw stade municipal Sédhiou pare, stade régional bi pare. À côté de ça, dañu ne département bu war na am stade bu baax, commune bu ne war na am stade bu clôturé.
Gannaaw projet yooyu, bëgg na formation acteurs yi ak it internationaux yi soobu ci liggéey bi, yombal leen ay partenariat.
Tous les acteurs doivent être formés parce que sans une formation de qualité, sans infrastructure de qualité, du ñu mën a am football bu baax. Dañu ne aussi football Sédhiou kenn du ko mën a doxal tant que amoo ay partenaires, mais partenariat tamit war nañ ko dëgëral ci diggante suñu internationaux yi.
Taxawal petite catégorie bu dëgër ak it saafara jafe-jafe club bi ci wàllum transport yooyu it Alioune Dabo bëgg ci taxaw.
Incha Allah, durant notre mandat, on aura des championnats de petite catégorie yoo xam ne ça sera régulier pour que football Sédhiou mën a jëm kanam. Région de Sédhiou, xam nga région bu enclavé la te club yi dañu am jafe-jafe pour déplacer. Ma ne si sama mandat bi naa fexe lépp pour ñu mën a am ne serait-ce que ñetti bus xam ne dina faciliter déplacement club yi.
Ci 4 at yu ñuy dem ni, ligue bu Sédhiou ci njiital Alioune Dabo bëgg na am nu mu néew benn équipe ci élite bi.
Balaa suñu fin mandat bi, nañ fexe pour que football Sédhiou egg ci élite bi. Mooy lan? Ñu am benn club buy nekk L2 wala L1, c'est très possible.
Max Euclide Kamfani ci Sédhiou ngir RFM.
Nu waxtaanee wàllub association bi njaboote anciens internationaux yu football Sénégal. Yeesal nañu seen kuréel ga ta tabaat ca bopp ba président Cheikh Ahmed Tidiane Seck bu Jaraaf mu nekkoon ci Caire 86 équipe nationale. Ñu toftal ca léegi El Hadj Ousseynou Diouf mooy président, premier vice président. Boubacar Sarr Lokot di ay tur yu ñu xam, ñoom ñoo nekk ñaareel bi vice président. Amara Traoré mooy ñetteel bi vice président. Mor Diaw ñu ne ko Bonof moom loon dénk lépp lu jëm si wàllu secrétariat général. Alaaji Njóogu.
Jaajëf Diagne.
RFM li ci yéenekaay yi.
Sedima mi leen di jagleel seen aliment bétail, jur gi laadum ak jur gi tout ruminant, moo leen di may seen revue de presse.
NSIA Assurance Auto, seen savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, ñi ci ànd ak Mouhamed Ali Mouba.
Dal leen ak jàmm. Covid 19 troisième vague. Ah, nee leen Sénégal mi ngi ci guddi ju bët setagul. Nañ ñaanal suñu réew mu bañ a dem ci loo xamante ni daanaka kenn ñaanu ko Yàlla. Ñu laaj sama naataango yi lan moo xewati, lan mooy problème bi ba ñu dem ba ñaanal Sénégal. Naataango yi ne ah, explosion des cas de coronavirus. Waaw, yokkute cas coronavirus yi ku nekk gis na ko. Nee leen ñaar problème décès yi, ndaxte ku nekk gis na ne ni nu ñuy deyee ci lopito yi. Sama naataango ne li métti na, ndaxte ku nekk gis na li nu mel. Sama naataango bi di journal Le Quotidien ne waaw, fii la Yàlla doon xaare Sénégal, dafa mel ni, ndaxte ku nekk gis na lu xew. Sama naataango jox parole gaskat bàmmeel yi nekk ci Yoff. Kooku ne waaw, man bi ma nekkee fii ba léegi ci sëgg Yoff yi, man musuma gis lu nu mel. Chaque jour ay bàmmeel yu bees, chaque jour ñuy gas. Gestionnaire sëgg yi nekk Saint-Lazare, cimetière catholique bi, ne man nu ma gisee yëf yi nii, lii ci 2 at, ah, léegi ñu tëj cimetière, léegi cimetière bi fees. Sama naataango bi di Journal L'Observateur ne ah, waxal rek catastrophe, Sénégal nekk na kon ci guddi jubët setagul. Sama naataango yokk ni waaw, fu mu toll nii sa dem nañ ba ubbi kon CTE bi nekk ci hangar bi, naka noonu itam CTE bi nekk Guéréo, ñoom ñëpp dañ leen ubbi. Benn épidémiologiste, docteur Abdoulaye Kébé, sama naataango L'Observateur laaj ko moom naka la gisee yëf yi, mu ne xam nga laal troisième vague bi ma gis ni bii nar na mi waxante dëgg, ku ko fooye sa bopp nga fooye. Sama naataango bi di journal Tribune jël xalimam ne 2343 cas, lu ëpp 2000 cas ci 3 fan, naka noonu itam ñu am ci 25 décès ci 3 fan. Sama naataango journal L'As ne ah, Covid 19 mi ngi malmené kon nit ñi. Waaw, Le Quotidien jël xalim ne waaye nag dafa mel ni ba léegi ni am na ñoo xamante ni ñu ngi continuer di def ni yëfu maate, mel ni comme daanaka Covid 19 amul, du ñu sol masque, du ñu respecté dara. Sama naataango ne ah, ñooñu de dañoo bëgg yóbbu ñeneen ñi àllaaxira, mel ni loolu la. Léegi nag góor gi moo war a jël kon responsabilité ci wàllu wule, su ko defee mu aar ñeneen ñi. Sama naataango bi journal Les Échos ne ah, dafa mel ni police dégg na lu mel, ndaxte dina def ay opération ciblée ngir ñu respecter kon mesure restrictive yooyu le. Sama naataango ne ah, marché yi, lieu public yi, lieu de sport yi, transport ak salle de spectacle yëpp dañuy dem ci bërëb yooyu le xool naka la yëf yi mel foofu le. Sama naataango ne ah, nañ def attention nag, coronavirus bi yàgg na, nañ def attention ñu bañ a indiwaat fii rébellion. Sama naataango joxaat parole directeur général hôpital Dalal Jàmm, kooku nag ne population yi ñu jàppale, ndaxte ku nekk gis na fu mu toll nii kon nekk nañ ci situation bu métti, yëf yi métti na, nañ ñu jàppale. Ñu wax nag ci recours l'opposition bi, Conseil constitutionnel rejeté ko. Sama naataango bi di journal Walfadjri xëy nag jox parole l'opposition bi, Moustapha Diakhaté ne ah, man lu ma gis ni ah, Conseil constitutionnel loi bi ko créé daanaka daf ko fulal, daf ko effacé, loolu laa jàpp, daf ko effacé, daf ko yàq complètement. Amadou Ba bu nekk Pastef ne Ismaïla Madior Fall lu mu wax noonu yëpp ci Conseil constitutionnel amul. Sama naataango bi di journal Vox Populi jox nag parole kii di Ismaïla Madior Fall mi la mu ne ah, bu dee yàllay tax ñu war ci wàllu régularité composition Conseil constitutionnel bi, ah, nañu waxante dëgg, composition bu normal daanaka amul benn scandale. Nee na ngeen di wax ne amul violation loi organique Conseil constitutionnel. Nañu waxante dëgg, nit da ngay wax loo xam. Lii du première, Conseil constitutionnel yàgg na délibéré nii di joxe ay décision. Waaw, lii du gulet, kon nañ gëstu, amul benn problème. Waaw, nañu waxante dëgg. Moom nag Ismaïla Madior Fall, grand jury lañ ko interrogé, journal Vox Populi reprendre ko. Ñu wax nag lu xew fële ci Touba, ay talibé yoo xamante ni dañoo rebelle wu daanaka ci benn daara bi nekk foofu le. Ndongo daara yi dañoo révolté wu, ñenn ñi fàq, ñetti nit am ci gaañu gaañu. Sama naataango bi di Vox Populi jox nag parole maître coranique bi, mu ne ah, boo gisee li nu mel, ah, am na nag ay talibé yoo xamante ni dañ doon bousculé wu. Ma laaj nag nañ ubbi porte yi. Waaw, benn blessé kese lañ ci enregistré, ñu yóbbu nañ ko ci l'hôpital ñu koy faj. Lépp loo xamante ni leneen wax nañ ko ci, man jàpp naa ni ay waxu ku daanu charrette la, leneen amul. Sama naataango bi di journal Le Soleil wax nag ci jeu en ligne yi. Waaw nag, nee na am na ñoo xamante ni daanaka bu ñu jógee foog ñu dem ci paris sportif yi. Sama naataango Soleil jox nag parole kii di professeur Idrissa Ba, am xam-xam ci wàllu woowule, psychiatre la, addictologue. Moom nag mu ne ah, boo xoolee bu baax addiction boobu day tax daanaka yow du jeu ngay gis ci wàllu paris sportif yi, day dem ba jàpp la te dootoo gis jeu, da ngay jouer di jouer rek, xool naka ngay gagné koppar, doo ci mën a génn. Sama naataango bi di journal Les Échos wax nag ci consensus bi am ngir ñu bàyyi kii di Augustin Senghor doxal, continuer di nekk ci boppu football Sénégal. Sama naataango ne ah, pro ak anti bare yego, ah, ñu ngi affronté wu. Waaw, ndaxte am na ñoo xamante ni d'accord nañ ci lu nu mel, ñenn ni d'accord nañ ci lu nu mel. Sama naataango jox nag parole Boubacar Sarr Lecotte, Cheikh Seck, El Hadj Diouf, Ndofène Fall ak Roger Mendy. Sama naataango ne kii di ancien député bii di Cheikh Oumar Sy, moom nag d'accordul ak li nu mel, nee na moom lancé na benn pétition ngir ñu am benn vote bu démocratique wàllu wuulee. Kii di Louis Lamotte nag mi jàpp ba ñu am consensus boobulee, waxtaan na ak L'Observateur, moom nee na lii lu baax la. Waaw, ndaxte démarche la boo xamante ni démarche consensus la. Waaye nag ñu bëgg a yàq wala ñi bëggul li nu mel, daanaka ñoom mënuñu comprendre ni mun nañ d'accord ci li nu mel. Loolu du bara yëgoo, démarche la rek boo xamante ni démarche consensuelle la. Jërë ngeen jëf.
Sedima mi leen di jagleel seen aliment bétail, jur gi laadum ak jur gi tout ruminant, moo leen doon may seen revue de presse.
NSIA Assurance Auto, seen savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Yegg si léegi ci pàcc bu mujj ci xibaar yi di gis-gis. Ci gis-gis ñuy waxtaanee tey wàllum Conseil constitutionnel, yan coppite lañ ci war a indi gannaaw coow li nga xam te ne am na ci gannaaw bi dogal yi nga xam te ne Conseil constitutionnel def na ko jëm ci ay recours yu opposition bi defoon. Ngir waxtaan li nu mel nag, daañu ci ànd ak professeur Ndiogou Sarr, di constitutionnaliste, nekk jàngalekat ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Professeur, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Daañu ànd tam ak docteur Abdoul Aziz Mbodj, moom tamit di constitutionnaliste, nekk jàngalekat ca université Alioune Diop bu Bambey. Docteur, ñu ngi lay nuyu. Docteur Abdoul Aziz Mbodj.
Waaw, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay.
Waaw, xam naa dañuy tàmbali waxtaan ak professeur Ndiogou Sarr. Professeur, gis nañ ne Conseil constitutionnel, gannaaw recours yi opposition bi defoon ñaar, benn bi jëm ci projet de loi code pénal, code de procédure pénale, beneen bi jëm ci code électoral bi, coppite yi ñu ci indi, mu gàntal ñaari recours yooyu yëpp. Waaye opposition bi ñaawlu ko. Ñoom ñu xam ne sax Conseil constitutionnel amul woon sañ-sañu statuer ci mbir yooyu, ndaxte matuñu juróom-ñaar lañ te ñeent rek jamono ji ñoo fa nekk, ndax dafa am ñaar ñu seen mandat jeex ak kenn ku génn àdduna, mu jur coow. Professeur Ismaïla Madior Fall sax démb ci grand jury ñu ngi koy dégg mu wax ne loolu du ci dara, Conseil constitutionnel mën naa manqué statuer. Yow de, sa xalaat ci coow loolu?
Waaw, jërëjëf Ndiogou. Waaw, xam nga mbir moom bu amee dañ si wax loo xam ne mooy aqulay taala, parce que ay nitu yoon lañu te yaakaar naa dëkk aussi si yoon lay dox. Te Conseil constitutionnel boobu nga wax léegi dafa nekk benn kuréel boo xam ne suñu réew dafa am solo ak doole joo xam ne lu jar a bàyyi xel la. Waaye li mu am solo ak li mu am doole yëpp taxul mu mën a doxal nu ko neex. Dañ ko tënk. Li ko tënk mooy loi, mooy charte boo xam ne moom mooy wax nan lay taxawee, nan lay organiser woon, nan lay fonctionner ak si yan anam la mën a liggéeyee. Te bu ñu xoolee si loolu, donc li nga wax léegi ne dañ ko saisiroon si ay ñaari loi mu prononcé wu si, man du ma si wax ndax la mu wax aw nañu war a awul yoon, parce que débat bi fa nekkul foofu. Su mu nekk mooy est-ce que moom mënoon naa wax wala waru woon wax. Bu ñu tënkoo si charte bi nga xam ne moo tënk Conseil constitutionnel, si article 23 bi nga xam ne mooy 20 article ak ñett bi nga xam ne moo ko tënk, daf ñuy wax ne Conseil constitutionnel bu ko nit saisiré si benn dara pour mu mën a wax, il faut que ñëpp ñi nga xam ne ñoo ko seq bokk ko, muy ay membres, ñu daje. Te boo xoolee juróom-ñaari conseil ñoo fa nekk, kon ñëpp war a daje pour conseil mën a toog jël décision jàmbat ñu ko jox.
Bu amee ñu manqué nag, kon ça signifie que li nga bëgg bu amee ñu manqué mënul statuer.
Bi loi bi waxee loolu, comme loi nag dafay prévoir loo xam ne ñëwagul. Loi bi xam ne ne ñëpp mënuñoo boole nekk. Ci loi bi waxee ne nag, waaye mën na nag, bu fekkee ne saisir nañ ko si benn affaire bu mu war a régler, mën nañu accepter am ñu fa manqué. Waaye ñoo fa manqué nag mënuñu ëpp ñett.
Te empêchement temporaire lay doon.
Te bu ñuy ëpp ñett aussi, na fekkee manqué bañ fay manqué day nekk loo xam ne dañ koy xam ci temps bi ne mooy manqué la boo xam ne du yàgg.
Empêchement temporaire.
Waaw, temporaire lu gaaw la. Fekkee boobu loolu am na, ba ña fa nekk muy conseil gis nañ ni am na ñu fa manqué te mënul yées ñett. Te manqué boobu ñu manqué aussi nekk na loo xam ne ci du nekk lu yàgg, kon conseil mën naa taxawal mbir moomu daal siy wax. Waaye boo xoolee cas bi am actuellement mooy conseil dafa am kenn ko génn àddina. Am ñaar ñoo xam ne seen mandat jeex na. Ñooñu bu ñu ko constaté mun a wax ne ñii dañoo manqué wax ne manqué bu yàggul la, manqué bu jeex la. Ndax ki génn àddina mënatul dellusi, mënatul dellusi. Il faut ñu remplacer ko. Ñaar ñi seen mandat jeex mënatuñoo toog wax parce que yoon mayeetu leen ñu wax si loo xam ne temps bi ñu joxoon jeex na.
Empêchement définitif la.
Kon foofu empêchement définitif moo am. Kon conseil bu ñu sukkandikoo si charte bi ko tënk, amatul moom sañ-sañ pour mën a toog pour wax.
Ah bon? Mais professeur Ismaïla Madior Fall moom waxul lool de, nee na Conseil constitutionnel war na mën a addu, mais le problème mooy ñi nga xam te ne seen mandat dafa jeex, ñoom du ñuy statuer, ñeneen ñi mën nañu statuer, parce que bu nekkee sept, bu amee quatre am nga majorité.
Waaw, loolu nag foofu nag fa dama bëgg a xam ne Ismaïla bi mu wax am na lu si nekk lu mën si mën a jàpp, ndax affaire bi nekkul problème mu majorité ak problème quorum, parce que yoon def ne ñëpp dajaloo ñu doog a mën a am sañ-sañu wax. Mais may naa leen bu ñett absenté woo te ñu mën a tënk absence boobu ci benn temps, mën nañ leen def. Mais loolu amul, kon donc amuñu woon sañ-sañ pour wax. Par contre nag, dafa am lu ñu war a bàyyi xel, ndax bu yàgg ba léegi ñu naan Conseil constitutionnel lan mooy métier am. Conseil constitutionnel, temps yi ñu toll suñu réew yi, dafa am solo boo xam ne lépp loo xam ne dafa am ci réew da ko war a lijjanti, muy affaire sociale, muy affaire politique. Dafa dem ba liggéeyam nekkatul di xool ndax yoon bi ñuy wote, loi bi ñuy wote méngoon naag charte wala méngoo ak charte réew mi. Dafa dem ba dépassé ko. Léegi bu conflit amee ci société bi, Conseil constitutionnel mooy taxaw mu joxe solution ne lii la. Te solution boobu nag mën na am yoon préparé ko woon, te bu ko préparé moom il a am na obligation pour joxe solution. Loolu nag daf ñuy indi si benn question, mooy lan mooy compétence su Conseil constitutionnel? Est-ce que Conseil constitutionnel war naa nekk benn kuréel boo xam ne tey dañ koy tënk si benn lu si ne ko lii nga war def, lii war a ko def?
Xam naa yooyu dinañ ci waxtaan après ci réforme yi ñu war a am. Mooy sababu waxtaan bi, dañ ci dellu si ci kanam.
Ismaïla li mu wax, man gëm naa ne mu ngi ko dugal foofu la ko dugal, mais dugalu ko si Est-ce que yoon may na leen ñu statuer? Parce que yoon mayu leen. Article 23 ñoom ñu mën a.
Kon daal yow àndoo ci li mu wax ne li conseil constitutionnel statué amul dara, benn jalgati, jaar na yoon. Kon yow da nga naan déedéet, du noonu, demewu ni.
Non, nekkul débat sax Ismaïla ak man, dafa nekk débat man.
Mais xam-xam ngay joxe, waaw.
Waaw, te xam-xam bi yoon moo ñu tënk. Te article 23 def ne mënuñoo wax tant que seen membre yëpp dajewuñu. Wala bu fekkee am na ñett ñu fa absenté, il faut ñu xam absence boobu yan temps lay durer, ñu mën ko justifier, ay seen naataango yi constaté ko, ñu mën nga doog a mën a wax. Comme loolu amul nag, quorum amul, majorité amul, yoon waxul ma xam nga li loi bi wax. Nga mën def li loi waxul, mënoo ko def. Bu fekkee def nga leen loi waxul rek, yaa ngi jalgati loi bi, parce que boobu loi waxul ne bu fekkee am nañu absenté définitivement mën nga am quorum. Loi tudd ko. Loi tuddul nag awul si yoon.
Jërëjëf professeur.
C'est la logique juridique moom.
Nañ ñëwaat ci yow. Ah professeur, nañ ñëwaat ci yow, leer na, nañ ñëwaat ci yow ci yeggali waxtaan wi. Docteur Abdou Aziz Mbodj, dégg nga professeur Ndiogou Sarr, moom ni mu gis moo di ne conseil constitutionnel warul woon mën a statuer ndax am na ñett ñoo xam te ne empêchement définitif la, te loi organique bi dafa wax ne bu amee loolu rek mënuñoo statuer. Ndax yow loolu ngay dëggal wala am nga ci beneen xalaat?
Maa ngi nuyu professeur Ndiogou. Maa ngi nuyu bu baax professeur Ndiogou. Te di partager position bi nga xamante ne ni foofu la teg tànkam. Man li may wax mooy que conseil constitutionnel, parce que mission mooy que mu surveiller la conformité de l'application des lois à la constitution. Mu am ab loi organique boo loo xamante ni moom moo tëgg nan la conseil constitutionnel war a ni mu tëddee, ni mu doxalee ak lan mooy sañ-sañam. Loi boobu nag, conseil constitutionnel moom ci moom waru ko jalgati. Te liñ gis mooy que conseil constitutionnel dafa jalgati propre loi organique bi nga ne moom moo ko tënk. Maanaam mënut a statuer bu nekkee dafa am ay membre, ay kii, ay membre définitif yoo xamante ne ni absent définitif, lu mu tëdd, absent définitif. Dafa am ñaar ñoo xam ne seen mandat dafa jeex, mu am ku gaañu. Loi bi dafa ne mën na statuer bu nekkee ne am na quatre, mu am ñoo xamante ni trois yoo xam ne empêchement temporaire. Empêchement temporaire nag ay yaa xay ak empêchement définitif du benn. Li nga xamante ne moo war mooy que président de la République moom moo war a bàyyi di violer constitution.
Mais professeur Ismaïla Madior Fall, par rapport à li ngay wax nii, nee na plusieurs fois il est arrivé que conseil constitutionnel statué te matuñu. Jamonoy Kéba Mbaye am na fa, Ibou Diaité nekkoon fa, Kéba Mbaye ñëwul woon, puis yoon yoon am na, du lu bees et que jël nañ décision yoo xam ne tey c'était valable. Kon tey jii lan moo war a mën a tax ñu ne tey conseil constitutionnel war a mën a àddu te lu ni mel amoon amaat, kenn waxul dara?
Non, man mosaguma gis exemple boo xamante ne ni am na trois absents, trois empêchements définitifs. Mun na nekk conseil constitutionnel moom dafay def avis, constater l'absence de ses membres, ce sont les, comment dirais-je, les empêchements définitifs. Maanaam bu nekkee dafa am benn membre am ñu nommé ko feneen, conseil constitutionnel day def avis. Avis yooyu ñu doon discuter. Day def avis, constater la vacance justement du poste, ci la ñuy doog a nommé keneen. Bu nekkee dafa am ku gaañu, day def avis. Loolu pratique conseil constitutionnel noonu la koy
Allo professeur, déggin ba demeewul noonu, dafa mel ni da nga nekk ci oto. Professeur, docteur, dafa mel ni déggin wi xawuta ne, xam naa da nga nekk ci oto.
Maa ngi lay dégg.
Dafa mel ni déggin bi xaw na am tuuti jafe-jafe.
Waaw, mais maa ngi lay dégg.
Léegi nañ dellusiwaat, waaw, nañ ñëwaat ak yow léegi ci waxtaan bi. Professeur Ndiogou Sarr, ci wàllum coppite yi ñu war a indi tey jii, lan nga xalaat ne war na mën a indi ay coppite ci conseil constitutionnel? Parce que yaa ngi koy wax sànq, li ñu nemmeeku moo di lu bëree bëri conseil constitutionnel bu ñu ko saisir rek day wax ne incompétent, ba gars yi gis ne chaque fois incompétent, incompétent. Tey lan lañ war a mën a soppi ngir gën a dooleel conseil constitutionnel ci wàllu sañ-sañ?
Aziz, sama collègue boobu, waaye dama la bëgg a tegal seen si biir. Xam nga li professeur Ismaïla wax ne mës na fi am. Effectivement dëgg la wax, waaye dafa am lu mu fàtte. Article 23 boo xoolee si biir def ne bu fekkee ne am na kenn ku si manqué te mu ne président bi, vice président mën na ko remplacer. Te boo xoolee kaw Kéba Mbaye à l'époque bi ñu ko nommé, dafa amoon empêchement temporaire, vice président bi Ibou Diaité moo ko remplacé, mu statué plusieurs fois.
Loolu la wax.
Beneen cas bi amaat aussi, ay Andrea Diaz, c'était élection la woon. Bëggul woon statuer, mu jox ko Kéba Mbaye, mu delloo ko ko ne ko il faut nga jox ma benn décision. Entre temps mu démissionné. Vice président bi war a jël relais bi. Donc en réalité loolu mënuñu ko méngaloo ak li nga xam ne loi moo ne bu ñett ma manqué temporaire mën nañu, waaye bu fekkee définitif la mënuñu nekk. Loi bi joxewul beneen possibilité. Maintenant nag dafa am leen lu si am. Wax juñu naa ko léegi. Dans une société normale buy dox, juge moom mooy atte.
Te constitution moo ñu tënk, te juge constitutionnel moom mooy xool constitution bi lan la ba def si biir. Or constitution la fa nekk yëpp du affaire droit, affaire sociale la, affaire économique la, affaire politique la si biir. Tey juge constitutionnel tey dafa war a tax tey ba nga xam ne réew mi dafa war a dal. Dund bi dal ba nga xam ne nit ñi xëccoo si politique bu ñu xuloo, moom mooy war a dalal. Te li mu leen dalal parfois nekkul si lu loi tënk, dafay xalaat wax ko. Kon loolu nag moo tax boo xoolee juge bi cette fois, xam nga lu mu def? Dafa xalaat ne moom amul pouvoir, yoon mayu ko mu statuer wu. Waaye gis na ne moom moo war a garantir intérêt général bi, gis na ni moo war a garantir ordre public bi, gis na ni moo war a garantir fonctionnement institution yi. Mu sukkandiku ne ko comme man maa ko war a garantir man, kon naa déclaré wu compétent, man ma statué wu.
Kon boobu beneen aspect lay indi, beneen aspect lay indi.
Voilà, loolu moo tax moo léegi Li ma gëm man tey mooy koy jël na tey courage mu wane ne war nañu mën a réformer conseil constitutionnel.
li nga doon wax sànq yow mi.
Réforme nag ñaari mbir laa ko gis. Nekkul si tur bi muy tudd, parce que mu tudd cour constitutionnel, constitutionnel amul sens. Li am sens mooy lan mooy nekk si biir. Mooy contenu bi ak compétence yi si biir. Il faut que mu jeex tey ñu naan juge constitutionnel lii mooy sa compétence, attribution fi nga war a tënku, mënoo fi génn ba tax muy déclaré incompétent. Loolu il faut mu jeex. Bi ci des mooy il faut ñu élargir membre yi ba nga xam ne du ay nit ñi jàng yoon dong nga siy nekk, parce que affaire constitution nekkul affaire yoon. Dafa dépassé ñu jàng yoon ba nga xam ne ña fay nekk dañoo xam ne lii dafa nekk si bànqaasu réew mi, téye lu bëri si biir. Loolu mooy réforme yi ñu war a indi tey, élargir ko ñoo xam ne du ñu ay juriste. Ñaareel ba ñu def contenu bi ba nga xam ne tey juge bi tey lépp ñu ko indi tey am na obligation joxe si réponse. Mooy li moo ne fii tey, ndax tey bu juge waxoon tey ne man mën maa statué wu, loi mayuma ko, fu ñu jëm tey? Kon day am vide constitutionnel. Kon dëkk bi lay taxaw. Kan moo waral loolu nag? Du ma dugg si loolu, mais li ko waral mooy comme xam na ne moom am, il est le garant de la paix sociale et de la paix politique et il est régulateur social et politique, il est pacificateur social et politique. Le juge a pris son courage maintenant. Espérons qu'avec ce courage-là, le juge va demander désormais à ce que ses compétences soient élargies, c'est-à-dire mu bañ a am qu'on lance tout dans une logique de mun a am ay incompétences ak ñu ma ko élargir conseil constitutionnel. Man loolu laa gis.
Même seen wàllu mandat sax, mandat yi, est-ce que tamit jarul ñuy xoolaat mandat yi bala moo jeex sax ñuy nommé ñi leen war a remplacer ak yooyu, au lieu ñuy xaar mu jeex, ñuy xaar ay temps yàgg yooyu ngir ñun wutu, loolu tamit beneen problème la.
Xam nga lu waral loolu, sëñ Ndiogou, si ma si dugg mooy xam nga man du ma discuter ak président de la République loo xam ne charte réew moo ko jox. Charte moo ne président yow yaay nommé ñi nekk conseil constitutionnel. Kon président moom mooy xool ak ka fa nekk fu ñu toll ak ka mandaam kañ lay jeex, kañ la koy changé. Man loolu la du ma si dugg parce que néew ma dans le secret des dieux. Xaw ma président lan moo tax nommé wul woon, xaw ma aussi président conseil constitutionnel est-ce que envoyé na loolu. Comme xaw ma si li ma xam ba xam ko mooy nañu xool suñu texte yi ñu réformer leen ba nga xam ne même président de la république bu ñu koy jox parfois ay compétence dañ ko encadré ba nga xam ne moom dina si mën a tënku mën ko def. Mais bu ko fekkee encadré woo ko ne ko yaay remplacé rek te joxoo ko benn délai, mën naa toog gisagul ko mu remplacé, toog di xaar. Moo ñuy waral li ñu am tey ba nga xam ne bu juge boo xam ne mënumaa statué wu, dina am un vide constitutionnel. Te boobaa litige bi, recours yi waa assemblée dugal, opposition bi dugal, du am kenn ku ko vidé, te loolu c'est pas normal. Dans un état de droit, il faut ñu vider litige yi.
Jërëjëf professeur Ndiogou Sarr, ñi koy sant di koy gërëm muy constitutionnel. Jeexale ak docteur Abdou Aziz Mbodj. Docteur, yow yan coppite nga gis ci sa xalaat war nañ ko mën a indi ngir conseil constitutionnel taxawu dëgg, def liggéey bi ñuy xaar ci moom ba mu mat sëkk?
Réforme moom dafa war a am. Réforme moom dafa war a am.
Ci nan?
Xoolaat conseil constitutionnel ni ñu ko tëggee, xoolaat conseil constitutionnel ay sañ-sañam, xool conseil constitutionnel ñan ñoo fa war a ne. Loolu nag loo débat bu yàgg la nag ci Sénégal depuis avant 2000, surtout acteur politique. Xam nga am na promotion ay réforme. Loolu ci loxo acteur politique yi la nekk. Ñoom dañoo mos di proposer ak la recherche, la doctrine, dañoo mos di proposer ne dañoo war a changer conseil constitutionnel. Professeur Ismaïla Madior bind na ci l'ouvrage am Une démocratie en mal de réforme ne dañoo war a defar une cour constitutionnelle. Boobu 2012 la ko génne. Donc loolu boo demee programme yoonu yokkute bu président Macky Sall 2012 dafa noonu dafay def cour constitutionnelle boo xam ne compétence yu large lay am, conseil bi kenn dootu ko dénk.
Parce que mbir yi du rek ci tur, mais li nekk ci biir. Man ko mbir yi du rek soppi tur yi, docteur, ma ne mbir yi du rek soppi tur yi, mais li nekk ci biir moo ëpp solo.
Li ci compétence large lañ, compétence large waaye kenn dootu ko tënk. Ñu tënki conseil constitutionnel bu nga xamante li doon tax mu naan dama incompétent dootu am. Te li ma xam mooy décision bi bu nekkoon ne incompétence wala ñàkk a statuer moom moo arrangé woon pouvoir, li ma njort mooy que pour conseil bi da doon loolu la doon def. Maanaam conseil constitutionnel, maanaam position bi muy am saa su ne day aligné wu ci intérêt politique bu exécutif. Loolu moom moo fi nekk depuis toujours nag, depuis 2001 attitude boobu la conseil constitutionnel am, du lu bees. Maanaam day aligné wu ci intérêt politique u exécutif. Te loolu nag maanaam li ko indi mooy que conseil bi Président de la République da ko dominer parce que moom moo leen di nommer. Moom moo leen di tànqal, moo leen jox, moo leen même mooy dagg li nga xamante ne ni donc comme ni ñu réformer seen traitement ak yooyu yëpp, président de la République moom moo koy décider. Loolu nag, tant que mu ngi demee noonu te tënkiwuñ Conseil constitutionnel ci ay sañ-sañam, donc loolu day nekk day Conseil constitutionnel day niroog benn bras droit wu pouvoir exécutif, benn bras droit wu président de la République.
Ndax da nga gis ne dañoo war a yegg ba ci bañ a daal président dootul nomeet yi, ñuy xool anam yi leen di tànnee, ñu koy xoolaat?
Non, dañ leen war a xoolaat ni ñu leen di tànnee. Pourquoi mu monopole de nomination? Monopole de nomination moo fi ne, mooy nommé sept membres yi. Loolu.
Wante am na ñaar, assemblée day proposé ñaar.
Mooy nommé ñëpp, mooy nommé ñëpp assemblée.
Day proposé ñaar.
Quatre la ñu proposé, quatre, mu tànn ñaar ñi. Donc comme ça veut dire que président mooy nommé ñëpp. Dañ ne le président de la République nomme les cinq membres, mais maintenant il nomme deux sur une liste de quatre proposés à lui par le président de l'Assemblée nationale. Kon nag moom mooy nommé ñëpp. Loolu nag, loolu faw ñu dindi ko, faw ñu dindi ko. Maanaam li ma gis mooy que suñu acteur ba ñoom manqué, maanaam xam nga nu ñu koy waxee, amuñ sincérité. Parce que da ngay ñëw ne boo nekkee opposition nga ne lii laa proposé, comme ni ñu ko defee ci Yoonu Yokkute. Boo demee programme campagne et les candidats nekkoon opposition, ñoom ñëpp dañ leen proposé dañuy def cour constitutionnel, dañuy proposé dañuy réformer la le le mais képp ku ci ñëw pouvoir da ngay changer attitude. Loolu nag warul mun a ne mënu lañ élire sur la base d'un programme. Xam nga, conseil dafa am solo parce que moom mooy le dernier rempart pour la défense des droits et libertés. Comme Assemblée nationale day aménager loi yi, comme mais constitution moo tënk loi yi. Donc te Assemblée nationale, maanaam benn contrôle moo am par voie d'action, un dixième des membres de l'Assemblée nationale ñoo ko mën a def. Am nañ fi ay législatures yoo xam ne sax même pour député am signature yu doy yombul. Loolu moo tax dañuy saluer action député yi ko def, parce que permettre na mu ñu débat, xool ak encore exactement attitude du Conseil constitutionnel.
Jërëjëf.
Loolu nag moom moo waral maanaam conseil bi ñu nga xamante ne ni puisque recours bi yombul, mu nekk conseil boo xamante ni day regardant. Ñu defar ko ba mu baax, nga xamante ni action day efficace, muy conseil boo xam ne day ànd ak indépendance ci li muy doxal.
Jërëjëf.
Mais conseil boo xam ne chaque jour da yow boo seen rendre décision.
Docteur. Jërëjëf, docteur.
Mën nañu gis ne li intérêt exécutif la.
Jërëjëf. Jërëjëf, ñi koy sant di koy gërëm. Jërëjëf, docteur Abdoul Aziz Mbodj, di constitutionnaliste, nekk jàngalekat ca université Alioune Diop bu Bambey. Ñuy gërëm tam professeur Ndiogou Sarr mi ne àndaloon, moom tamit di constitutionnaliste, nekk jàngalekat ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis, nekkoon tam xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, ànd ak Aliou Baax ci machine bi. Ñu gërëm Ibou Ndour ci wàllum production, Yacine Pouye ci digital bi. Ci kanam tuuti yëgle tàgge yi. Jaajëf ci déglu bi, ñeen ak jàmm.
Acca ñëw leen, maa ngi nii. Doole yemul, waaye ku jekku da ngay baale. Xar mii ku ko gis xam ne du xaru bële la ko làq. Boo bëggee lu baax da ngay laal lu baax, te ñii dañoo laal lu baax. Gaañaa ngi nii, ñëw leen, acca ñëw leen. Ak jur gi ci diir bu gaaw nga am xar mi nga bëgg.